Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte lool ci xibaaru météo yi tey ji ci àjjuma gi. Fi ñuy tàmbale ci gën a fës ci xibaaru météo yi mooy ay taw weekend boo xam fas yéene nañu am ay taw, taw yu xaw a yem par yenn saay, mais par yenn saay mu takku. Bu ñu jógee ci digg réew mi jàpp tuuti ci côté sowu réew mi, ñu ngi fay xaar ay taw. Loolu nag ànd naag tàngoor boo xam wàññeeku na bu baax, parce que fan yi tàngoor na bu baax ci digg réew mi. Ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Ay niir daanaka kon commencé am tuuti ci réew mi, parce que guusaay bi nga xam day yéeg takku na bu baax ci digg réew mi, surtout ci côté Casamance bi. Mais boo xoolee ci côté Ndar ak côté Podor, foofu guusaay bi xaw na fa wàññeeku bu baax, parce que ngelaw li nga xam day indi taw mi ngi commencé di yéeg. Ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool lan la ñuy xaar. Ay taw nañ ko am ci bët gànnaar réew mi, digg réew mi ak côté penku réew mi. Taw yoo xam ne yu takku par yenn saay, mais ak ay taw yu xaw a yem mën nañ koo am. Bu ñu demee ba côté Ndakaaru nag, asamaan si na niis lool ak ay wis mën nañ koo am foofu. Moo tax tàngooru guddi gi dina wàññeeku, na am 27 degré ci gox-goxaan yu bari fu mel ni Mbuur, Fatick ba côté Ndakaaru. Bu ñu demee ba côté Ndar nag, asamaan si na xaw a leer foofu, parce que daanaka du am ay taw, parce que ay niir lay am, ay niir yu xaw a yem. Diggante Louga ak fële ca Linguère tam na am ay niir. Bu ñu demee ba ci Matam, Bakel tam na am ay niir, mais ay taw nañ ko am ci penku réew mi, mën a wàll tuuti ba côté Tambacounda. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool lan la ñuy am ci bëccëgu samedi googu. Bëccëgu samedi googu, taw yi nañ continuer ci bët saalum réew mi, jàpp tuuti ci sow réew mi, côté Casamance, jàpp côté Koungheul, Foundiougne, foofu nañ fa am ay taw, ay taw yu xaw a yem. Côté Ndakaaru nag, foofu ay niir, niir yu xaw a yem lañuy am. Loolu sax xëy na Ndakaaru samedi bi du tàng bu baax, maanaam sama mbokk yi nga xam dañuy faral di feexlu ci niir après taw boobu, daanaka nañ ko am, parce que 30 degré 3 rek lay am Ndakaaru. Bu ñu demee ba Ndar, foofu na am 37 degré ak asamaan soo xam na leer, parce que foofu séntuwuñu fa ay taw. Bu ñu dem ba ci digg réew mi nag, fu mel ni Podor na am 40 degré 1, 37 degré ñu am ko Linguère, asamaan soo xam dina leer foofu, parce que taw yi séntuwuñu ko fa, mais ay niir nañ ko am toote Ndoukoumane jàpp Tambacounda ba Kédougou. Taw yi na xaw a yem tuuti ci côté Casamance bi. Donc mbokki, loolu la ñu indi loon tey, mais nañ def ab taxaw seetlu tey ci àjjuma gi pour xool taw yi bu ñu demee ba ci 17 ci weeru juillet, taw yi nu mu demee ci Sénégal. Ba nga xoolal carte bi, day mandargaal rek couleur bu verte ba côté mboq. Bu verte mooy taw yi fi mu gën a am doole. Côté Casamance bi ak côté Sédhiou ak côté Salémata, foofu taw yi na fa am doole, parce que pour le moment amagum na fa 200 millimètres ak lu tegal, parce que taw bi dina commencé ci penku réew mi ak côté bët saalum réew mi. Digg réew mi foofu taw bi taxaw foofu bu baax, parce que couleur bu mboq bi lay mandarga. Diggante 20 millimètres ba 50 millimètres rek lañu am. Am na gox goxaan yoo xam sax daanaka taw yi amagu fa, mooy gox goxaan yu weex yi diggante côté Thiès jàpp tuuti côté Mbour. Yenn gox goxaan yooyu daanaka amaguñu ay taw. Bu ñu dem ba côté diggante bët saalum Podor bi tamit, foofu daanaka taw yi ñu amagu fa, te ak côté Louga ak yenn gox-goxaan yi. Côté Louga nag foofu amoon na ay taw yu xaw a takku, moo tax mu xaw a verte ni, parce que Louga amagum na pour le moment 80 millimètres ak lu tegal. Donc bu ñu xoolee ci tënk, taw yi tàmbali nga mën naaw ci bët saalum réew mi, ne mi ngi yéeg ndànk, mais desandi na. Bu ñu demee ba ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi, foofu taw yi desandi na fa bu baax. Loolu nag météo nañu continuer di saytu situation météorologique, di aatu askan bu baax a baax a baax. Donc mbokk, loolu la ñu indi loon tey, mais bala ma leen tàggu, naa leen yëgal ni kat météo ci wàllam xarala yu bees yi ak toujours di wax li nga xam askan nañ ko bëgg. Ay bis bi ñu jëm nañ indi yeneen xibaar ak yeneen façon présentation météo yoo xam ni ci yaakaar askan nañ ko bëgg bu baax. Donc mbokk, loolu la ñu indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi gën a ràññeetle. Ñu leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.